Waj'al kalaami raashidan wa murshida wa nawwir fikrati wa qalbi arshida. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Igtanim xamsan qabla xamsin. Na nga profito, na nga gaawantu ci juróomi mbir balaa juróomi mbir di ñëw. Yan mooy juróomi mbir yooyu? Bu njëkk bi mooy xayaataka, sa dund, qabla mawtika, balaa sa dee di ñëw. Ñaareel ba, wa sixatika, sak wér, qabla saqamika, balaa sak wéradi di ñëw. Ñetteel ba, wa faraaxaka, sa amuk jot, qabla shuxlika, balaa sak ñàkk jot di ñëw. Ñeenteel ba, wa shababaka, sak ndaw, xabla haramika, balaa sak màggat di ñëw. Juróomeel ba, wa xinaaka, sak am, xabla faqrika, balaa sak ñàkk di ñëw. Rawaahu al Bayhaqi an Ibn Abbas. Xadis bi al Bayhaqi moo ko solo, jëlee ko ci Ibnu Abbas. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.